Soo gisee lu la neex yow, téyel sa balloon.
Téyel.
Soo fi gisul lu la neex tam, mun ngaa toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Tojal.
Mun ngaa toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Eyal.
Mun ngaa toj sa balloon.
Nga ne ma.
If you like what you see, you can keep the balloon.
Keep ko.
If you don't like what you see, you can pop the balloon.
Pop ko.
Pop the balloon.
Popal.
You can pop the balloon.
Popal balloon.
Pop the balloon.
Hey.
You can pop the balloon.
Soo bëggee téyel yow, soo bëggut popal. Booy yi bëri, cëppe yi bëri, ku la neex ngay tobal. Su bii baaxut fële baax rek, eni bunta fogal. Am nga vibe, mën a sanse, ku la neex yow téyal. Tim Tijaan asi lu bees rek, pop balloon ñëwal essai. Ceeb bu sew la wala bu dija, ku la neex ngay peese. Ey, don't rush to pop, just keep it low key. Mun nga am sa sans, he can be your cupcake. Bul ko ragal, ñëwal duga, bum la nangoo rëcca. Pop balloon lu fi raar la, sëy sax ñu taka. Bul ko ragal, ñëwal duga, bum la nangoo rëcca. Pop balloon lu fi raar la, sëy sax ñu taka.
Soo gisee lu la neex yow, téyel sa balloon.
Téyel.
Soo fi gisul lu la neex tam, mun ngaa toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Tojal.
Mun ngaa toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Toj sa balloon.
Eyal.
Mun ngaa toj sa balloon.
Nga ne ma.
If you like what you see, you can keep the balloon.
Keep ko.
If you don't like what you see, you can pop the balloon.
Pop ko.
Pop the balloon.
Popal.
You can pop the balloon.
Popal balloon.
Pop the balloon.
Hey.
You can pop the balloon.
Su la neexee téyel boy, su la neexut popal. Nga ne ma. Boy, waaye kii xale bu nice la de. No, popal, popal. Pop ko. Pop the balloon.
Salaam, my people, yéen a this is Tijan Show, the Gambian Fresh Prince. Yéen a ma ko laajoon, indi naa leen ko. Pop the Balloon, Gambian version. Ñëw naa, maa ngi nii, gis ngeen suma gannaaw, the beautiful ladies there. So ladies, what we gonna do is, we have single guys, ñu ngi ci biti. Ñoo def mooy dañoo ñëw benn benn. If you like what you see, you feel the vibe, you can keep your balloon. However, if you don't like the vibe or you don't like what you see, you can pop your balloon. And I will come over to you and ask, why do you end up popping your balloon? Are you guys ready?
Yeah.
Are you ready? Okay, guys, so let's have our first single guy. Yes, baa ma taxaw nii. Yes, sir. Acca, kaay nga taxaw nii, please. Whoa, whoa. All right, so what's your name?
Al Nation.
Al Nation.
Yeah.
Al Nation, how old are you?
22.
22.
Yeah.
What do you do?
I'm a tailor.
Tailor, huh?
Yeah.
Okay. All right, all right, okay, okay. Léegi ñu dem ci gars, ma laaj leen lan moo tax ñu pop seen balloon si. Kaay yow ta wala nga taxaw, taxawal noonu, taxawal noonu. What's your name?
Nafi Model.
Nafi Model.
Yeah.
How old are you?
I am 21.
21. Okay, Nafi, why do you pop your balloon?
Actually, he is cute, but he's not my type.
He's cute, but he's not your type. Okay, okay, okay. What is your name?
Ami Kole.
Ami Kole nga tudd.
Yeah.
Ñaata at nga am? How old are you?
22.
22. Okay, Ami Kole, why did you pop your balloon?
Nekkul suma size.
Nekkut góor, nekkut sa ñam daal.
No.
Du sa guu daal.
No. Man dama gàtta, moom dafa njool.
Dafa, yow bëgguloo góor bu njool. Góor bu gàtta nga bëgg.
Après nekkul suma kii daal.
Okay. Okay. All right. Xaaral ma taxaw nii. What is your name?
Satu.
Satu.
Yep.
How old are you?
23.
23.
Yep.
Satu, why did you pop your balloon?
I'm older than him.
You're older than him?
Yep.
Okay. Okay. Da nga bëgg daal yow koo xamante ni yaa xam.
But he's cute.
He's cute.
Yeah, yeah, but mooy loolu daal.
Mooy loolu daal. All right, respectfully, let me come over here. What is your name?
Zara.
Zara. How old are you?
24.
24. Okay, Zara, why do you end up popping your balloon?
Actually, he's cute. I like the skin color, but he's not my type, and I'm older than him.
He's not your type, and you're older than him.
Yeah.
Okay, okay. That's it?
Yeah.
That's it?
That's it.
Okay, cool. So, Al Nation, am nañ fi ñaar yoo xamante ni ñu ngi téye seen balloon. Anyway, so faa ñu dem ci ñoom, ma laajte leen. Hello.
Hi.
What's your name?
Amicha.
Ami Cham. How old are you?
I'm 23.
23.
Yeah.
Okay. So, Ami Cham, why do you keep your balloon unpopped?
Okay. I would like to ask him, what do you do for a living?
I'm a tailor.
You are a tailor.
Yeah.
Speak louder. Okay. He's a tailor.
And then what do you like doing?
Sewing.
Sewing only?
Yeah.
Okay, sorry, I want to give you a chance, but you are 23, I'm older than you.
Oh. Respectfully, respectfully. Oh. So why did you end up popping your balloon?
Yeah, he's 22 and I'm 23. I don't want to date someone that is, I am old.
Oh, okay. Yéen daal doo leen date koo xamante ni daal yéen a ko mag. All right. So, what's your name?
Mam Jara.
Mam Jara. How old are you?
19.
You're 19. Okay, Mam Jara, why do you end up popping your balloon?
I don't like him.
You don't like him? Just that?
Just like that.
Just you don't like him? What is something in him that you don't like?
Nothing.
Nothing? Okay, okay, okay. So, Al Nation, ñoom ñëpp toj nañ seen ballon si.
Waaw.
Léegi, su ma la joxaatoon benn ballon pour nga jox ko kenn si ñoom, ndax di nga ko jox kenn ak waaye ndax da nga leen bugg a laaj question or anything?
No, no question.
No question. Su ma la joxaatoon ballon tamit doo ko jox kenn si ñoom?
No, I don't think so.
You don't think so? Da nga fi gisul sa type yow tamit wala?
Loolu la.
Loolu la. Gis loo fi koo xamante ne tamit.
Su ma ko doon joxee tamit saa laa ko jox.
Saa nga ko jox. Kii nii. Why not you try? Why not you talk to her?
Moo fa sa toj.
Abal ma. Abal ma. Abal ma. Jox ma ballon bi. Jox ma. Jox ma. Àdduna loo gis dañ koy waxtaanee. Mun ngaa dem waxal ak moom. Kaay, kaay, kaay. Kaay, laaj ko questions, laaj ko, waxtaan leen. Waxtaan leen.
Why do you pop the balloon?
Actually, as I said, you are cute, but you're not my type.
Yeah.
You say?
He is cute, but he is not my type.
Can I have the pop?
Da ngay toj. Oh. Okay. Okay. So, Al Nation, unfortunately, ñoom ñëpp toj nañ seen ballon si.
Yeah.
Maybe next round you will come and
Okay, no problem.
Li nga bëgg da nga koy am. Ak yow ay wax, li nga bëgg da nga koy am.
Bu ragal lool.
Du noonu.
Yeah.
So jigéen ñi, tàcc leen ko mu mën a génn ak keneen ñëw. All right, all right, all right. So, yeah, gars yi, comme ne leen ko gisee, dañoo indi keneen. Moom tam mu ñëw ñu xool lan la gars yi di am.
Non, non, leen mooy
So, indi ñu suñu second guy bi, moom tamit mu ñëw. Yeah. All eyes on him. All right.
Salaamaaleykum.
Acca, waaleykum salaam. Kaay ni.
Ça va?
Waaleykum salaam. Ay. All right, all right. Ayca, so, what's your name?
Je m'appelle Mamoun Ndiaye.
Ah, tu parles français? Tu es sénégalais?
Bah oui, je suis sénégalais.
Ah, très bien. Oh my God. Ok, Mamoun Ndiaye, yow, ñaata at nga am?
J'ai 23 ans.
23 ans, 23 years. Ok. What do you do for living? Lan ngay liggéey?
Man nag compagnie laa yor quoi, usine laa yor.
Usine nga yor.
Usine laa yor, en même temps photographe laa.
Ok.
En même temps commerçant laa aussi tamit. Damay jaay ay accessoires jigéen.
Ok.
Ay diw, affaire yooyu noonu quoi.
So Mamour, what do you like doing for fun? Like, yow boo nekkee, yow lan moo lay gën a neex, genre boo amee temps wala boo deful dara, lan ngay bëgg di def daal ci yow ci sa temps?
En fait, man sama temps li may bëgg di def mooy jeune laa, damay liggéey. Après le travail damay jéem a essayer soulager wu tuuti quoi.
D'accord.
Xam nga, parce que souvent damay ñëw Gambie soulager wu après événement. Même bu dul loolu sax. Gambien la parce que fii laa juddoo.
Ndeysaan.
Mais dama toxu Sénégal.
D'accord.
Et j'espère que soriwuma dara, maa ngi ci frontière bi.
Ok.
Côté Farafenni.
Ok.
Ok.
Ok, léegi Mamour Ndiaye, ma laajte la ban genre jigéen yow moom nga bëgg yow, what's your type of woman, ban genre jigéen nga bëgg yow?
Non, xale bu stylé rek, xam nga man moom dama nekk ci milieu bi quoi.
D'accord.
Jigéen, j'espère que amul jigéen bu bëri bu may mën a, maanaam comme li may xool ci jigéen, c'est simple quoi. Ki nga xam dina ñëw mën la accompagner ci li nga xam ci ngay liggéey quoi. Parce que lépp lu may jaay wala lépp lu may yëngu lu nekk, cadre jigéen la quoi.
D'accord.
Souvent ay accessoires jigéen rek laay jaay. Moo tax da ngay bëgg jigéen boo xam da lay compléter sa business, mais aussi tamit di la contrôler, di la wax naka ngay utiliser sa xaalis. Voilà ça.
Ok. Kon gis nañu am na ñoo xamante ni ñoom pop toj nañ seen ballon, dañuy dem si ñoom. Comme ça ma laaj ne lan moo tax ñu toj seen ballon, du loolu?
D'accord, d'accord.
Ayca, ayca, ayca. Baa ma njëkkee fii, baa ma njëkkee fii. What's your name again?
Nafi Model.
Nafi Model.
Yes.
How old are you?
21.
21. Ok. Lan moo tax nga toj sa ballon?
Because I am taller than him.
Ah, parce que yaa ko sut?
Yes.
Yow bëgguloo góor boo xamante ni dafa gàtt wala yow yaa ko sut?
Yeah.
Waaw, day show yaa ko sut, dafa mel ni yéen a emoo de.
Even if we are actually the same height, I don't want, 'cause I want someone that is far taller than me.
Oh.
Non, s'il te plaît, su fekkee moom mën na wax olof, mu wax olof comme ça que man.
Nga xam loo
de retour su ma koy tontu ma xam ne ma koy wax.
D'accord, li nga wax léegi mën ko wax ci olof.
Ok, aya ma ne man maa la sut. So actually mun maa xaw ma ànd ak koo xam ne man maa ko sut. Yeah, even if suñ height bi dafa em, but man ku ma mun a àndal, comme ku ma mun a wax suma góor na ma sut bu baax.
Moom da lay sut quoi.
Yeah.
Kooku am naa réponse am, jàllal ci keneen.
Ah d'accord, xaaral ma jàll ci keneen. Okay, so what's your name?
Ami Kole.
Ami Kole, how old are you?
22.
22. Okay, Ami Kole, why do you end up popping your balloon?
Rafet na, macha Allah. Sénégalais la moo tax.
Lim nekk sénégalais moo tax nga toj sa.
Te nekkul loolu, comme man bu ma nee su ma nobee, bu ma nee bëgg nga sori ma. So dama ne bëgg nga nekk suma boor, xam na yooyu noonu, loolu kese la.
Yow boo mënuloo nekk koo xamante ni dëkku leen benn dëkk, nekku leen benn.
Non, because dama fiir. Yeah.
D'accord.
Looy tontu ci loolu?
Waaw, j'espère que da ngaa war a wër ñoom ñëpp pour ma joxe sama réponse.
Ah, damay ñëw ba pare, après yow nga soog a tontu ku nekk.
Non, mën naa tontu d'abord.
Waaw.
Parce que sinon.
Waaw, acca, léegi kii li mu wax.
Non, da ngay nekk tontu ci kii d'abord.
Looy wax kii?
En fait kii.
Waaw.
Li ma koy tontu mooy.
Waaw.
Moom sutul ma quoi.
Sutul la.
De non.
Waaw.
Kii Non, gënu ma njool.
gënu laa njool daal. Ok.
Gënu ma njool de un.
Waaw.
De deux mooy.
Waaw.
Moom nee dafa préféré góor bi nga xam moom moo ko sut.
Moo ko sut bu baax.
Élancé.
Waaw.
Mais j'espère que su taille corporelle day neex quoi. Et j'espère que bu naqadee ci yow la. Jàllal ci kii ma ñëw.
Nee na bu taay bi emee, seen height bi su emee.
What does he mean by that?
Si nee na waxaatal li nga wax sànq, nee na loolu la miin.
Dama ko ne su taille corporelle, maanaam couple suñu àndee, maanaam taille bi tolloo.
Waaw.
Day neex. Te bu naqadee ci
Well, loolu yow sa bugga bugga la, nekkut man suma bugga bugga. Man I prefer ku ma sut bu baax.
Ku la sut, mais nit ki mën na la sut te degré bi ngay wër ci moom nekkul ci moom.
Dina nekk si moom parce que dama koy bàyyi xel balaa may dugga si.
Toggaatal sa maay.
Ok, pare nga ci moom wala tontuwul?
Non, pare ma ci moom. Li ma ko bëgg a wax mooy.
Waaw.
Su mënee reprendre at ballon.
Waaw.
Mu jëlaat ballon.
Ah, da nga ko bëgg a joxaat ballon.
Dama ko bëgg a joxaat ballon mu.
Ah oui, ok. Abal leen ma, jëlaatal, jox ko, kaay nga jox ko, kaay jox ko. Acca, jëlal ballon, jëlal. Ok, ak da nga bëgg a wax ak moom?
Non, dama bëgg a wax ak moom d'abord mu téye.
Acca.
Wala bu ko neexee mën na téye, de retour ma ñëwaat ci moom, nga jàll ci kii.
Kon ma bàyyi ko mu téewaale, ma jàll si ñeneen.
Bàyyi ko mu téye su fekkee mën na ma ko permettre, parce que mën naa ko convaincre.
Mu ne if you allow nga téye ko moom boo wax ak ñëw pare mu ñëw ci yow.
Ok.
All right, cool. So kii la koy wax moom, kii moom nee na bëggul nekk koo xamante ni da koy sori.
Ok, en fait comme kii lu mu wax, man du may gëj Gambie parce que dama fii business lu bari. Daam ñoo xam ñu ngi fii Gambie, xam nga xëy na si li may job ci la ñuy job, comprendre, damay dugal fi ay bagages souvent muy ñëw, te man fi ma nekk soriwul, maa ngi si frontière bi fii nii Farafenni. Defe naa ne ba may déplacé foofu pour ñëw fii tey, 3 heures de temps laa def pour may agsi fii nii quoi. Kon j'espère que moom nit ki moom su fekkee carrément da nga bëgg affaire de distance warul nekk problème.
Kon tey nga jógee Sénégal ñëw?
Man tey laa jógee Sénégal, tey laa yegg si ay 11 heures.
Ok, 3 hours la jël yoon bi, 3 heures.
3 hours, parce que boo xoolee 9 mu ngi ma fekk Farafenni, te fi ma nekk ak Farafenni 5 minutes la.
Benn, ok.
Damay cross border dugg biir Gambie.
Looy wax ci loolu?
Non, du loolu. Man suma yaay sénégalais la. But man dama fiir, du ma dee bëgg suma góor mu sori ma. Xam na ku nekk ak sa style ak sa like la. Loolu moo nekk si man, du ma dee bëgg suma góor suma because benn fiir naa, dama dee bëgg da nga maa jege yooyu noonu, xam nga loolu kese la. Man suma yaay Sénégal la jógee, mu ñëw sëy si Gambie. Das maatawul sax te bañu moo ko moom dëgga, but dama fiir rek, bëgguma sori ma.
Qui dit rien consent quoi. Tubaab bi nee na ku maanaam ku waxul dara.
Waaw.
Ça veut dire que nee nga waaw.
Ok.
Kon moom bëgg na mais day douter ci distance bi quoi.
Distance bi moo
Loolu du problème, mais mënoon nga mu am chaque instant heure boo mën a kar ma ñëw.
Boobu doyuma gis dama la.
Kon jàllal ñu muur ci leneen.
Kon ñu muur ci keneen.
Ñu ne moom si.
All right. What's your name again?
Satu.
Satu. Satu, how old are you?
23.
23. So why do you end up popping your balloon?
Because nekkul suma type.
Ok.
And si man dafa ñaaw te man leeguma góor bu ñaaw.
Oh, ok.
Yep.
Léegi yow léegi ok, loolu kese la.
Yep.
Loolu moo tax nga toj sa ballon.
Yeah.
Loo koy tontu?
Ok, sama réponse lenn la.
Ok.
Man big size laa.
Ok.
Te mënuma nekk big size.
Waaw.
Wut big size.
Ok.
Deuxième bi mooy.
Waaw.
Góor du ñaaw.
Góor.
Na poste bu diis. Te maa ngi baxa nice. Continuer.
Ma continuer. Góor du diis te yaa ngi ak baxa nice. Ay ca dégg nga
Góor du ñaaw.
Yeah.
Góor du ñaaw laa ko wax ah. Dama ko ne góor du ñaaw.
Waaw.
Góor du ñaaw quoi, mais man maa ngi ak baxa te dañ ne góor loo ñaaw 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 yor xaalis ñaawoo.
Kon man ñaawuma.
You have something to say?
Anyways, the way he talk, like mu ne moom dafa am xaalis. Maybe he is faking it. So I don't like nothing about him.
Non, su gisee lu tax ma wax ko la, parce que point am la quoi. Xam nga da ngay dégg Olof Njaay naan góor du ñaaw.
Yeah.
Na poos bi diis quoi.
Waaw.
Côté boobu laa lay waxee
loolu noonu, but I don't like what I see.
Okay.
Yeah.
Li nga gis moo la neexul daal.
Yeah.
That's it.
Waaw, Ñu jàll ci keneen, c'est bon.
ñu jàll ci keneen. Okay. So what's your name and age?
Zara, 24.
Okay. Zara, why do you end up popping your balloon?
The height, I actually like the skin color. Black guys are really my type.
Okay.
I don't like the outfit.
You don't like the outfit?
Yeah, I like streetwear.
Okay. Nen comprendre nga wala mu wax olof? Can you speak Wolof, please?
Ah, suma olof bi soriwul that much.
He can understand it.
Okay. Sa color bi neex na ma.
D'accord.
But the height, comme noo tollu daal, ak outfit bi. Dama dee like comme ku dee sol yére boo xamante ne dafa firee ko si yaramam bi.
Dafa big size.
Yeah, loolu laa dee bëgga.
En fait,
Apart from that, you're perfect.
J'espère que moom bu dee loolu la moom, du nekk problème parce que man ay big size laay sol. Su ma la wonoon sama photo da nga gis que man ay big size, parce que yére bu xat daf may gêner, maanaam daf may déranger. Man ay yére yu punkal laay sol.
Ok.
Te bu ñu nekkoon man ak yow ñu gën fii ak suba, su ñu génnoon comme exemple, di nga gis carrément que ni kii big size lay sol.
Ok.
Parce que man life américain daf ma neex et que les Américains portent de gros habits. Man ay yére yu ngand laay sol. Nu mu fa demee la temps bi pressé ma, ma xaw a tardé, moo tax ma habillé woon nii, mais yére yu ngand laay sol.
Cool.
Cool. That's it?
Yeah, that's it. But he's not my
Soo ma su mënee jëlaat ballon aussi, ça me va. Waaw.
Danga bëgg ma amaat suma balloon bi?
Bah bien sûr, parce que su fekkee que ne sama couleur bi neex na la. En fait kon ça veut dire que lenn moo nekkoon sa problème mooy yére yi may sol.
Ak height bi.
Ak height.
No, how to call it in Wolof?
Nee na gàttaay bi ga nee na njooloo noonu quoi.
Mais man maa ko sut.
Su ma solee heel mun na ne toolaale yenn heels yaa ngi foofu noonu su ma ko solee.
Non, même pas, loolu du Thiès, loolu dañ koy régler après. Lu ñu waxtaan lay doon.
Pourquoi pas? Why not? Why not? Why not?
Te déggoo li ma la wax. Blanc sur noir.
Waaw. Loolu day Nee na black and white, xam nga da nga xees.
Loolu day fay quoi.
The white one moom dafa ñuul, black and white.
Ah, je parle français un peu.
Ah.
D'accord.
En plus elle parle français.
Kon alors loolu métis lañ fay am.
Ah, loolu day kii.
Merci.
Kon tu peux reprendre ton ballon. Ah d'accord.
Da ngay jëlaat sa ballon na. Da ngay jëlaat nga téye.
Ok, if he wants me.
Ok. Maybe di nga am ay questions yoo koy laaj and you have questions for him as well later any. Après di nga am question yoo koy laaj, n'est-ce pas? Ñu jàll ci keneen.
D'accord, waaw.
Ñu jàll ci keneen. Okay. So what's your name and age?
I am Amisha, 23.
Okay.
Yeah.
Okay, Amisha, why do you end up popping your balloon?
The skin color.
Okay.
Yeah, dafa rafet waaye I don't like it. He's short and I am tall.
Okay.
Yeah, and I like a tall man and have a gym body.
Okay.
Yeah.
Dégg nga li mu wax wala mu wax ko ci wolof?
Waaw, maa ngi comprendre anglais bi tuuti.
Wax leen wolof, moom Sénégalais la, waxaatal li nga wax.
Ok, dama fàtte sax. Ok, ma ne sa color bi dafa nice. Yeah, it's a dark skin. I like the way you dress, but the problem I have is you are short.
I say you speak Wolof, you are still speaking English.
Danga lii gàtta te man dama njool. Dama bëgg a góor boo xamante ne at least xam nga damay teg suma mbagga bi si suma bopp bi si mbaggaam bi suñ àndee, yeah.
Mais dama leen ne loolu moom du problème, parce que ñoom souvent lu ñuy juger mooy sama taille, mais pourtant boo xoolee sama âge ak sama taille, c'est bon. Léegi téemaa def nii.
Waaw, nga njool tuuti ah.
Waaw, man njool ndax xam naa ne kii ak lu ma gàtt gàtt mën na jël boppam mu teg ko sama épaule fii, sama mbagg.
Non, su ma solee heel duma ko mun.
Non, si si.
Non.
Non, si.
Non.
Lépp loo gis lu nekk am na solution.
Luy solution bi?
Solution bi buñ ci yeggee mën a yow di nga ko xam.
Xanaa coquette ngay sol?
Loo ma sol, loo ma sol ko.
Kon.
Ñu jàll wala ñu?
Non mais.
No, I'm good.
You good?
Yeah.
Ok, kon ñu jàll, kon ñu jàll. Sorry, sorry, ok. Noo tudd ak ñaata at?
19.
Noo tudd?
Mam Jaara.
Mame Diarra, ñu gis ne da nga téye sa ballon bi still. Lan moo tax nga téye sa ballon bi ba léegi?
Jikkoom bi moo ma neex, loolu moo tax.
Jikkoom bi moo la neex. Ok. Ak lan? Ak lan? Jikkoom bi rek moo la neex?
Ak nu mooy waxee nii.
Ok.
Dafa respectful person.
Ok, xam nga ne Sénégalais la.
Waaw.
Sonalu la loolu? Looy wax ci loolu?
Waaw, en fait amul dara lu ma ci wax quoi, parce que nit moom nit ngay doon, te da ngay gis nit tey ñii di bëgg, ñii di bañ affaire yi. Xëy na peut-être moom li nga xamante ni moo ko attiré ci moom ba mu wax loolu noonu, attiré wu ko si ñeneen ñi, parce que j'espère que ñëpp dañoo tojoon seen ay ballon. Mais man tamit soofuma, parce que nekk na xale bu yaru, en plus tamit ibaadu la, xam nga, jekk na, mooy loolu. Mais une chose leen rek moo may gêner ci moom, mooy xale la quoi, âge bi loolu mooy gêner. Certes que man xale la.
Mais elle a 19 ans.
Elle a 19 ans.
Oui.
Mais moi j'ai 24 ans.
Elle est majeure et vaccinée.
Ouais, elle est majeure et vaccinée, mais pas dans l'esprit, si je ne me trompe pas.
D'accord.
D'accord. Voilà, mais en tout cas style am neex na ma et que su ma bëggee benn, man maa ko raw fukk, comprendre. Mais problème mu âge bi.
Ok.
Man c'est ça qui me dérange quoi.
Moo la dérange.
Waaw, mais bu dul dara aussi, voilà, remercier naa ko le fait que tey mu mën a garder ballon.
Ok.
Parce que dugg naa pam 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 pam, mais man loolu du ma décourager loo quoi.
Ok.
Xëy na peut-être nit mën nga dugg tey ñëpp toj seen ballon.
Ok.
Mais li nga xamante ni yow yaa la ñuy attiré ba kenn ku nekk teewaat ballon.
Ok.
Loolu ci nit ki lay nekk, mais du nekk si ñoom quoi. Da nga la ñu convaincre, wax leen lu leen doy ak lu mën a tax nit téye ballon. Mais moom tey ànd na ak dal boobu. Mais man problème mu âge la am ci moom. Ok. Léegi Bu ñu mënee ñëw ci kii.
ok. Léegi yow ballon bi da nga koy.
Waaw, ballon. Waaw, Je chauffe vraiment, je suis désolé, mais Il faut que ma toj ko.
da nga koy. da nga koy toj wala. Ok, respectfully, all right, all right. So dañuy ñëwaat ci kii. You have questions, ok? You have questions. Loo ko bëgg a laajte, parce que yaa ko teeloo ballon.
Ok, d'accord. Kii lu ma ko bëgg a laaj mooy.
Ñëwal tuuti, mën nga ñëw.
Ok, mën naa ñëw.
Mën nga ñëw, waaw.
Ok.
Caméraman, mën nga ñëw ci ñun, mën nga ñëw pour ñun ñaar ñëpp.
Ok.
Léegi loo ko bëgg a laaj?
Kii li ma ko bëgg a laaj mooy def ne comme problème mu taille. Comprendre de un, j'espère que moom man maa ko sut. Comprendre, voilà, man maa ko sut quoi.
Yow yaa sut xale bi.
Man maa ko sut. Mais moom xëy na peut-être day xool keneen ki nga xamante ni taille moo supérieur sama bos. Mais dama jàpp que ne mbëggeel aajuwul ay affaire de taille, ay affaire yooyu quoi. Parce que nit ki moom déjà bu la style am neexee, sa style neex ko, war ngeen mën a gém le reste après da ngeen koy gérer, ngeen waxtaan ko seen biir quoi. Voilà, en fait loolu moo taxoon ma gardeloo ko ballon pour ma jéem ko convaincre ci loolu, wax ko ne ko ay affaire de mbëggeel, j'espère que ay affaire de taille ça ne compte pas et que man sama màggaay jeexagul quand même.
Dëgg la, dëgg la.
Man xale laa ba léegi.
You still young. Okay, so do you have any question for him?
No, I have no question for him.
No question?
No.
At all?
Maanaam moom loolu laa amoon lu ma ko wax, mais en fait elle m'intéresse pas quoi.
Elle t'intéresse pas?
Non, non.
Da nga no, xaaral, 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 xaaral. Xam nga yow yaa ko joxoon ballon mu téye. Yow yaa woo, moom dafa tojoon ballon bi, and then yow nga jël ballon bi ne nañ ko ko joxaat. Parce que dafa amoon loo ko bëggoon a laaj. Mooy li nga wax sànq.
Laaj naa ko. Mais c'était ça, hein. C'était ça le but. Pour mu wax ko li nga xam moom moo nekk.
Ok.
Léegi moom su fekkee bëgg na tojaat ballon.
Ok.
Elle peut cocher.
Are you gonna pop it still?
Of course.
You popping it?
Of course.
Okay. All right, all right. Okay, so kenn moo fi des, mooy ki nga teeloo ballon. Sa dernière chance a ngi nii.
Waaw.
Mën nga wax ak moom. Soo ko bëggee laajte question, loo bëgg, mu ngi nii.
Ok.
Ok.
Soo gisee kii lu tax ma garder loo ko ballon en plus, parce que elle m'intéresse, kii ay mbiram daf ma neex quoi.
Moom mi.
Moom gel bi.
Ok.
Certes que dugg naa mu toj ballon.
Ok.
Mais ba mu duggee taf moom laa njëkk a visé.
Ndeysaan.
Kon xam nga kon loolu sentiment am na fa.
Ok.
En fait ma dugg mu toj ballon, pour man grande chose lay wax. Comme lu rëy lay wax quoi, li nga xam moom la gis ci man.
Ñëwal, ñëwal.
Mais lenn rek la wax ci man mooy que Par exemple, lu mu waxati sax, moom dafa wax que ni comme par exemple sama teint neex na ko, mais lenn mooy problème bi mooy yére bi ma sol dafa xaw a xat ak moom.
Ok. Ok.
Ma ne kon kii pour man ak moom ñu nekk du jafe, parce que benn point de vue lañ wute, mooy li ma sol yére bi nga xamante dafa jàpp ne dafa xaw a serré, te man ay yére yu ponkal rek laay sol.
Ok.
Kon jàpp naa ne kii bu fekkee ne loolu la moo nekkoon réeloo bi, man ak moom dañuy juboo.
Ok. All right.
Parce que li muy bëgg noonu da koy gis si man ma koy sol.
Ndeysaan.
Te en fait bëggoon naa moom mu jox ma sens.
Ok.
Xam nga ma am benn amour bi nga xamante ni ça veut dire que mën naa ko dund, parce que tey musuma am sens tey dund ak jigéen bëggeel.
Ok.
Certes que maa ngi ci milieu bi.
Ok.
Gis naa xale bu jigéen bu nekk daf may fréquenter.
Ok.
Mais tey y a une style bi nga xamante ni tey dama koy wër ci jigéen, te tey en fait gis naa ko ci moom quoi.
Ok.
En fait bëggoon naa mu may ma sens. Léegi nag moom Mooy xool ba xam bu fekkee bëgg na ma may sens ou pas, parce que bu fekkee que ne loolu rek moo nekkoon problème, parce que loolu la wax.
Ok.
Dinaa ko solal yére yi ngande yoo xamante ni 2 mètres lay doon, boobu 2 mètres, tubay 5 mètres.
Okay, okay. So Zahra, do you have any question for him, or you want to ask some question, anything?
First of all, I also counted his height.
Okay.
That was my number one priority.
All right, all right.
And I wanted to give him a chance, but we are both 24, so I'm sorry.
Okay.
I want someone around 27, 28 to 30. I don't want to date little boys anymore.
Nee na, comprendre nga li mu wax, n'est-ce pas? Nee na 4 ans la am, kon bëggul nekk koo xamante ni même âge la.
Même âge la quoi.
Yeah.
Waaw, mais man koy laaj mu mën la koo jox.
Ok.
Mu xam yaay kan, xam sa valeur.
Ok.
Xam sa dignité quoi.
All right.
Te xam naa ne bu ñu nekkee loolu yëpp dina ko gis si man, incha Allah.
All right. Okay. So what you gonna do? You keeping your balloon or you gonna have it You popping it?
I'm gonna pop it. Yeah.
Okay. Okay, okay, okay. Nee na je suis désolé. Nee na la je suis désolé.
D'accord, pas de problème.
Kon tur Mamour, ah?
Waay, waay, monsieur Mamour, Mamour Ndiaye.
Monsieur Mamour. Malheureusement, ñoom ñëpp toj nañ seen ballon yi.
Voilà, c'est ça la vie. Xam nga tey àdduna, ñii dañuy bëgg, ñii duñu bëgg. Xam nga tey am na koo xamante ni choisir na ma, mais problème âge moo nekk sama problème ak moom. Comprendre nga? Tey ñeneen ñi sauté nañ seen ballon, mais c'est ça la vie quoi. Àdduna tey ñii dañuy bëgg, ñii di bañ, nga am ñooy àndal, am ñoo mënul àndal quoi. Mais man loolu du ma décourager la.
D'accord,
je ne décourage jamais parce que je suis un gentleman, un gentleman ne décourage jamais.
Dinañ la xaaraat ci beneen, di nga ñëwaat de.
D'accord, merci.
Bëgg nañ nga ñëwaat de.
Incha Allah.
Ayca, kon gars yi, may leen ko loxo moom tam mu génn. All right, all right, all right, all right, all right, Mr Mamour.
Ok.
Kon gars yi, yéen a ngi noonu, affaire baa ngi neex ba noppi. Ma ne ko affaire bi neex na ba noppi.
Waaw guys, ba tey di leen fàttali ne fu ñu nekk di shooter suñu vidéo bi nii moo nekk Fandema Multimedia. So Fandema Multimedia is an accomplished and one-stop shop for all your media related services, offering high quality video and audio productions, films, documentaries, human interest stories, infographics, audiovisual contents. Lépp loo xam ne daal di nga koy soxla pour audiovisuel, soo ñëwee fii ñu yombalal la ko. Seen number bi mu ngi ci description of the video, call leen ñu fajal leen seen soxla.
So thank you very much, Fandema Multimedia.
Léegi nag dañoo continuer aussi single guy, waaye balaa loolu am na keneen ku join, damaa dem ma laajte ko turam ak santam, mu wax ñu mooy kan, den ñu soog a continuer. Alright, so what's your name and age?
My name is Sally. I am 26.
Sally, 26. All right, more information is coming su suñ fourth guy bi ñëwee. All right, single guy, come in. Très bien. As I'm talking about, waaleykum salaam. Acca, bismillah, kay ñëwal ni, yegsil nii taxaw. All right, all right, all right. So what's your name and age? Noo tudd ak ñaata at nga am?
Leuz, Leuz laa tudd. 20 ans laa am.
20 ans. That's 20. Are you a Senegalese? Sénégalais nga?
Sénégalais laa, waaw.
Oh, ok, ok. So amaa nañ beneen Sénégalais. Ok, ok, ok. So Leuz, yow lan ngay liggéey?
Man tailleur laa.
Oh, ñawkat nga?
Ñawkat laa, waaw.
Ok. Léegi yow Leuz, lan ngay gën a bëgg def si sa free time? Like yow genre soo defu dara wala soo liggéey, lan ngay gën di bëgg def?
Su ma liggéeyul?
Waaw.
Sport.
Sport ngay gën di bëgg def.
Yeah.
Ok. Léegi ban genre jigéen moom nga bëgg yow? Ban genre jigéen moom ngay wër?
Ban genre jigéen?
Waaw.
Man taille fine.
Taille fine nga bëgg?
Yeah.
Waaw, taille fine mooy slim. Waaw. Koo xamante ni dafa kii quoi.
Waaw, yem, waaw.
Ok, ok, ok. Léegi am na ñoo xamante ni toj nañ seen ballon yi, dañuy dem ñu laaj leen lan moo tax ñu toj seen ballon.
Ok. Yeah.
Ok. All right, yow léegi stay there, ma ñëw nii. All right, all right. So, what's your name and age?
Nafi Model, I am 21.
Nafi, why do you end up popping your balloon?
'Cause I like guys with muscles, and he don't have muscles.
Skinny.
Yeah.
Okay, that's it. Nee na moom daa bëgg góor yu.
Ok.
Nee na moom la koy tontu yow? Moom nee na góor yi.
Waaw, loolu la, soo am la. Comme ni ma amee soo am nit.
Noonu la demee.
Yeah.
Kon ñu jàll ci keneen, ah?
Waaw, jàll ci keneen.
Ok. What's your name and age?
Sally. I'm 26.
Salim, 26. Why do you end up popping your balloon?
I don't like the way he dress and the hairstyle.
Okay. You don't like it?
Yeah.
Ok, nee na rasta bi ak kii, xam nga quoi, kii bi nee na kooku moo ko ci déranger quoi.
Ok.
Loo koy wax moom?
Waaw, comme li ma wax kii rek. Yeah.
Nice quoi.
Nice rek.
Waaw, choix am la quoi.
Choix am la.
Dégg na. So you, what's your name and age?
Satu, 23.
Satu, 23.
Yep.
Okay, Satu, why do you end up popping your balloon?
He have a big voice.
Deep or big?
Big.
Voice.
Yeah.
Loolu moo la disturb?
Yep.
That's it?
Mm-hmm.
Voice am bi dafa mag, voice bi dafa diis.
Dafa diis bu baax sax. Comme, it's kind of scary.
Scary.
Yeah.
Ok, loo koy tontu? Nee na sa voix bi dafa diis, da koy tiital, affaire yooyu noonu, loo koy tontu?
La ma koy tiital?
Nee na voix bi dafa diis.
Ah, ok. Ah, voix bi nii la mel, voix góor la.
Nee na góor la quoi.
Ouais.
Nee na loolu rek moo ko déranger, loolu rek moo la disturb, loolu rek. That's it?
Yep.
Ok, moom nee na loolu rek moo koy déranger si yow quoi.
Ok.
Nee na voix bu diis bi rek moo koy déranger si yow. Amul loo koy wax yow?
Ah, mais voix mën nañu ko changer, loolu dara.
Loolu dara de.
Loolu dara.
Ok, ok. Mën nga ko changer?
Ah oui.
Mën nga changer waxin?
Mën nga ko changer.
Mu ne he can change his tone though.
No, I don't think he can change that. It's natural.
Nee na yaakaar ne war nga ko mën a changer though, parce que nee na loolu daa naturel.
Ok. Non, mën naa ko changer.
Mën nga ko changer?
Mën naa ko changer.
Mën nga wax booy wax mu nga gën a ko woyofal.
Mën naa ko waxee, waaw.
What you say?
No, go to the next.
Okay, so we passing. Okay. Okay, so here, what's your name and age?
Zara, I'm 25.
Zara, 25. Why do you end up popping?
He's 20, but I actually like guys with deep voice.
Okay.
Yeah, he's 20, he's young.
Okay, he's young. He's 20. Loolu moo la disturb?
Yeah.
Ok, nee na like, nee na sa voix bi moom déranger ko, da koo bëgg sax, moom daa bëgg voix yu diis yi ni, mais nee na 20 ans bi nga am, loolu moo koy déranger parce que moom am na lépp 20 ans. Elle est 24 ans.
Moom mag.
Moo la mag, nee na loolu moo koy déranger.
Nice.
You can go to the next.
You can go to the next. Yeah. Respectfully, all right, all right. So what's your name and age?
Mam Jara, I am 19 years old.
19 years. Mam Jara, why do you end up popping your balloon?
Bëgguma nu mu sansee ni, loolu moo tax.
Nu mu solo neexul la. Ok, loolu kese.
Loolu kese.
Loolu kese moo la disturb?
Waaw, loolu kese.
D'accord, amul problème. Loo koy wax yow, loo koy tontu? Nee na ni nga sol, nee na solu bi rek moom moo ko déranger.
Li ma sol?
Waaw.
Ah, ok. Ah, lu ma bëgg ma sol?
Nee na, mu ne lan nga bëgg mu sol?
Non, romba rek. Garaaw.
Ma romb, garaaw. Ok. So léegi am nañ kenn koo xamante ni téye na ballon moom. All right? So ma ñëwee nii, ok? Ok? Ok, ma ñëw ci diggante bi. All right? So lan moo tax nga téye sa ballon?
Dama ko bëgg a laajte few questions.
Few questions.
Yeah, before going further.
Nee na daa am question yu mu la bëgg a laaj balaa moo continuer.
Ok. Leuz.
Noo tudd?
Leuz laa tudd.
Leuz. Leuz tur la wala nickname la?
Leuz.
Tur la wala naka surnom la?
Ah, surnom la.
Mu ne nickname la.
El Hadj.
You wanna know his El Hadj la tudd.
Ah, ok. So ñaata at nga am?
20 ans laa am.
Luy 20 ans?
20 years.
20.
Yes.
Oh my God. Ok. Génne sa weer yi because
Yo.
Lu tax nga prefer pour sol weer?
Non, verre dama ko taamu.
Ah, ok, loolu la kii. I like your appearance. Yaa ngi njool tamit, but kinda thin, nga sew. Ba pare sa rasta yi, sorry.
Ok.
Yeah.
Ok. Loo koy tontu? Nee na waa xaw a kii bi quoi, moom.
Waa rasta yi rek moo ma lii.
Rasta yi moo la neex.
Yeah.
Rasta yi tamit neexu ko. Waaw, ba tey comme li ma la wax rek.
Ok.
Choix am la.
Choix am.
Man li ma choix moom laa choix, moom li mu choix moom la choix.
Ku nekk ak sa choix daal.
Nekk sa choix.
Noonu la demee.
Yeah.
Yeah.
Ok. So léegi yow boo amoon kenn koy jox fii ballon pour mu téye wala nga jox kenn pour wax ak moom, laaj ko ay question, parce que peut-être di nga am ay question yoo bëgg a laaj.
Waaw.
Léegi est-ce que bu ñu la joxaatu ballon di nga am kenn koo koy jox wala yaa ngi baax nii?
Waaw.
Ñu jox la ballon nga tenter feneen.
Tenter feneen, waaw.
Al leen ma ballon. Abal leen ma ballon. Abal leen ma ballon. Abal leen ma ballon. Ok. Ok. So mën nga koo jox ku la neex nga tenter waat foofu waxtaan xool, parce que àdduna lépp waxtaan la, du dëgg? Ayca, war naa mën a ne xoolal koo ko jox wax ak moom.
Kii laa tànn.
Ayca, loolu war naa mën a nekk. Ma ne ko loolu war naa mën a nekk. Waaw, mën nga taxaw noonu, mën nga taxaw noonu, ma ñëw nii. Why not? Ayca, laaj ko loo ko bëgg a laaj. Lan moo laaj ko lan moo tax mu toj sa ballon?
Yeah, lan moo tax nga toj sama ballon?
Ok.
As I said, I like guys that have gym body and he's not that kind.
What? Dégg nga anglais.
Ma ne, dam dee bëgg ñoo xam ne dañ am muscles, dañ dee ekkati weñ.
Yeah.
And amuloo yaram foofu noonu, so Loolu moo la disqualified in my mind.
So
I'm thin, so I need someone that is.
Nee na moom daa ndaw, donc bëggul ko ndaw.
Xam naa li nga wax. Ah, mais man ndaw ma, man damay màgg.
No, no, no. I don't want this guy. I want someone that is, you know, someone that if the person hug me, I'll feel that, you know what I'm trying to say. I don't know how I'm gonna explain why. You know my type.
Expliqué lu mu wax.
Nee na xamul nan lay expliquer, mais daal bëgg na koo xamante ni sax bu ko kiiwee, bu ko accolade, mu xam ne kii ab ngantam maam ni da ko accolade.
Ok, xam naa li nga wax. Mais man mun naa loolu.
Mun na loolu.
Yow maa la ëpp.
Waaw, yaa ma ëppa.
Yeah.
Ah, nangu naa. But yaram bu ma soxla si góor, you not having it, amuloo ko.
Amaguma ko. Amaguma ko. Mais dama koy am.
Déedéet, déedéet, déedéet. Mun maa muñ ba nga am loolu noonu. I don't have that patience. Nekkuma nit ko am patience.
Ama patience.
Da nga amul patience pour.
Ok, mais loolu patience loolu yàggul, lu mu jël temps.
Jël time, mën a jël time.
No.
Ah, mais man moom laa choisir.
Moom nga choisir. Yeah. Do you still wanna keep the balloon or you gonna pop it?
I'm gonna pop it.
You popping the balloon? Nee na daal moom daal da koy toj daal. Nee na moom daal day toj ballon bi daal.
Nice.
Huh? Okay, okay. All right, respectfully, okay, okay. So, Liz, dafa mel ni gars yi ñoom toj nañ seeni ballon quoi, def nañ leen, ñoom def nañ li leen saf. Li leen neex lañ def rek. Mais yow jantal nga, xam nga rek, nice.
Ok.
Mais xam nga gars yi ñoom ku nekk ak sa choix.
Jeex na.
Waaw, mais xam naa kon beneen prochaine fois mooy dàq. Du noonu?
Ok.
May leen ko loxo mu dem kon. All right, all right, all right. Thank you, Liz. Thank you, Liz. Thank you, Liz. Hello, hello, hello.
Ubbil nga dugg.
All right, come in. That's what I'm talking about. Ayca, ayca, ayca.
Waaw.
Ayca, kaay ni.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, yegsi. Aleykum salaam. Ayca, ayca. What's your name and age? Noo tudd ak ñaata at nga am?
Man Jaayes laa tudda.
Ok.
Maa ngi am 25 years.
25 years. Ndiaye, foo dëkka?
Maa ngi dëkk Farafenni.
Farafenni. Ok, Gambien wala Sénégalais?
Gambia.
Gambien nga. Ok, ok. Ndiaye, lan ngay liggéey?
Man businessman la.
Businessman nga.
Yeah.
Ok, Ndiaye. Ok. Ndiaye, what do you like to do for fun? What is something that you like to do for fun? Lan boo amee sa time, lan nga koy bëgg a spend daal? Ci lan ngay bëgg di nekk soo liggéeyu?
Su ma liggéeyul, maa ngi toog suma famille.
Ok.
Toog together ak gars yi.
Ok.
Enjoy suma life.
Ok.
Famille bi.
Ok.
Yeah.
All right, all right, ok. Ok, so bi nga dugg see gis nañ ne am na ñu toj seen ballon. Léegi damay dem si ñoom, ma laaj leen lan moo tax ñu toj seen ballon.
All right.
Jan ma ñëwaat ci yow.
All right.
Ayca. Kii moo njëkk a toj. Xaaral ma ñëw ci moom. Sorry. What's your name and age?
I am Sally. I'm 26.
Sally, 26. Why do you end up popping your balloon?
I'm older than him 1 year, and then I don't like lifestyle.
Okay, you don't like Okay, the hair, you don't like the hairstyle.
The hairstyle, sorry.
Okay, loo koy wax? Nee na daal moom moo la magee benn at. Pare rasta yee koy déranger.
Te moo ma sut tamit.
Te mu bëgguloo ku la sut.
No.
Ok, yow loo koy wax?
Non, boobu mu amul ma solo.
Amul loo ci wax. Nice.
Yes.
Ñu jàll ci keneen, Ok.
ñu jàll ci keneen, yeah.
What's your name and age?
Nafi Model, and I am 21.
21. Okay, Nafi, why do you end up popping your balloon?
Actually, he is cute and he is tall, but my problem is I like going out, having fun, and his free time, he don't do such. So.
Okay. Nee na, macha Allah, nice. Mais daa bëgg moom di génn, di def ay affaire, di dem ci beach bi, di def am fun ak ki mu nekkal quoi. Te yow nee nga yow sa free time da nga koy bëgg di toog ak sa famille.
Waaw, loolu ba léegi mun na possible.
Ok.
Waaw, mun na possible.
Parce que bu possible, bu nekkul daa mel ni daa am koo xam nekk fa moo tax dooy def.
Waaw, waaw, comme su ma fa nekkee man kenn together. Waaw, damay toog suma famille bi.
Ok, ok, ok. So nee na su fekkee amul ku mu nekkal moo tax muy toog ci famille, bon, soo amee someone koo xamante ni mun na génn dem ak moom am fun.
But boo ko laajtoon, he didn't say that. He said that's what he normally do his free time. So that means it's his attitude and he is used to it. So even if he is trying to do that to impress me, it's not going to continue, so no.
Ok, ok. So dañuy ñu jàll.
Jàll, jàll.
Moom insisté na foofu, ñu jàll, ah. Ñu jàll ci. Excuse me, excuse me. Here, okay. Okay, all right. Xam naa de man tam su ma paree dinaa tooy de, maa ngay jàll ne. Eh, Wahab, suma boy bi. All right, so what's your name and age?
Mame Diarra, I am 19 years old.
Okay, why do you end up popping your balloon?
Parce que bëgguma lu ma gis.
Li nga gis neexul la. Lan moo la neexul actually?
Bëgguma daal dara lu ma gis si moom.
Dara, dara, dara. Loolu rek?
Loolu rek.
Looy tontu ci loolu yow?
Ah, bëgg-bëggam la.
Bëgg-bëggam la.
Yeah.
Ok, kon ñu jàll, ah?
Yeah.
Ok, all right. So gis nañ ne am na ñu téye seen balloon. Léegi xaaral ñu laaj leen lan moo tax ñu téye seen balloon. What's your name and age?
I am Amisha, 23.
Why do you keep your balloon unpopped?
I want to ask him few questions.
Okay. You want to ask him few questions?
Yeah.
Ma ñëw nii wala fi ma taxaw baax?
Yeah, you can come this way.
Okay, cool. All right. So, ok, mu ngi nii.
Okay. So, how old are you? Ñaata at nga am?
25 years.
25.
Yes.
And okay. What do you like doing? Loo like pour def sa pleasure time, like fekk defuloo dara?
Su ma deful dara, comme liggéeyuma wala.
Waaw, léegi liggéeyoo, sa free time.
Yeah.
Suma free time, waaw, comme lu ma ko wax rek. Su fekkee man kenn maa nekk together, damay toog suma famille wala suma xarit yi toog together, ñu toog waxtaan.
Ok.
Understand nga? Demalante ak gars yi nii, xam nga.
Ok.
Su farata jotee ñu def ko.
And do you smoke? Dang dee tux?
Non, du ma dee tux.
Ah, okay.
No.
Okay. You seems like a nice person. The way you talk.
Okay.
Yeah. Nooy respond nit yi tamit. Wow, it's so nice.
Nice.
But something is bothering me about you. That is your rasta. I don't like it. Yeah.
Rasta yi moo la déranger? Rasta yi kese?
Yeah. That's the only thing.
Nee na daal rasta yi daal moo koy déranger, rasta yi kese.
Yeah.
Non, moom suma style la moom. Waaw, rasta moom suma style la.
Okay, then I'm sorry.
Yeah, all right.
So, ok. Kon ñu jàll ci gars yi.
Yeah, waaw, waaw.
Okay, okay. Can I please here? Thank you. So, what's your name and age?
My name is Satu. I am 23.
Satu, 23. Why do you end up popping your balloon? Oh, why do you have your balloon unpopped? Sorry.
I want to ask him a few questions.
Yeah.
Okay. Okay.
You said what's your name again?
Jais.
Jais.
Okay.
Where do you live?
Farafenni.
Farafenni.
Okay.
I like what I see. He's handsome, tall. He's the kind of man I want.
Okay.
But one thing is missing.
Okay.
He said he live in Farafenni.
Okay.
So the Farafenni there, I don't like long distance relationship.
Farafenni is in the Gambia still.
Yeah, but it's far, very far. So I don't
You can drive from Farafenni to here within 2 hours, innit?
Anyway, Tijan.
Is that the only thing bothering you?
Yeah, so I am sorry I have to pop the balloon and I like this man.
Waaw, doo xaaral balaa ngaa toj, bul yàkkamti, doo xaar, doo xaar. Nee na moom daal tout va bien, nee na lépp nice, waaye daal nee na Farafenni bi rek. Doo dalal xelam. Pour mun na am, maybe daf dee ñëw fii frequently. You don't know, maybe you can ask, just ask questions before you pop your balloon. Maybe there's a
Okay, xanaa dang fi dee stay or dang dee Farafenni nga nekk or dang fi dee ñëw holidays or what?
No, Farafenni laa dëkk nag, foofu laa stay, waaye just like suma famille ñu ngi fii, dama dee ñëw fii, xam nga.
Okay. Ay. Okay. Okay, okay, fine, fine. All right. So, what's your name and age?
Zara, 24.
Zara, 24. Why do you have your balloon unpopped?
I have a question for him.
Okay.
You said you're a businessman.
Yeah.
What do you do as a business? What's your business?
Fashion shop.
Ay yére lay jaay.
Okay.
What?
Walking travels.
Why?
I don't like guys that do fashion shop. Bigger business.
Oh, you want bigger, bigger business. Okay.
Yeah.
Nee na moom daal. Waaw, nee na daal moom.
Understand naa.
Xam nga rek.
High class.
Loo koy wax moom? Waaw, waaw, loo koy wax moom?
Waaw, comme moom lu ma koy wax. Comme àddina lépp xëyu rek sotti.
Waaw.
Understand?
Yeah.
Mun nañ nekk together, Yàlla ñëw, xam nga, Yàlla may ñi ay magasin yoo xamante ne ni, xam nga, ñëpp dañ siy xaj.
Yes.
Waaye comme just like aduna nekku da ngay ñëw rek lépp mu sotti ndoor.
Ok.
Waaw, comme aduna soo si nekkee daal, comme ni soo ko bëggee rek, xam nga, jox ko sa xol bi ngeen dem.
Ok.
Understand nga? Yàlla mun na ñëw ngeen nekk together mu jig la, xam nga, ngeen am lu dul jeex, xam nga.
Ñoo nekk seen ginnaaw yi ngeen koy fàtte. Seen kanam la after. Seen business mun na ñëw yaatu, xam nga, am ay magasin, magasin yu dul jeex. Waaw, loolu laa ko bëgg a xamal rek.
Okay. Okay. Of course, of course, of course. Sorry, sorry.
What I mean by bigger business, it's not like I'm a gold digger.
Okay.
Yeah. First of all, I said it before, like, I like guys with black skin.
Yes.
Dark skin.
Right.
Yeah, he's actually kinda my type. Not really, but he's actually kinda. And that's my best friend there.
Okay.
Yeah.
Okay.
She likes him.
Okay.
I'm not going for any man that my friend likes.
But she ended up popping her balloon.
I know, but she said she liked him.
She did, but she popped.
I cannot risk any man for my friendship.
Hello? Hello? Come on. What is that?
No, you can go for him.
Nah, thank you. He's not my type.
So that's the hidden reason.
Yeah.
Okay. Comprendre nga?
Yes.
Nga xam nga ñoom ñaar nee nañ ay xarit leen.
Xarit leen, waaw.
Te moom lanaa like moo tax bëggut a dugal kii yow.
Mais xaritam dafa toj ba.
Daa toj, loolu laa koy expliquer.
It's not my type too. You're not getting me.
Okay, he's not your type.
Yeah.
Respectfully, all right, all right. So, comme ñoom ñëpp toj nañ seen ballon daal.
Yeah.
Waaw, xam te yow xam nga gentleman nga, yow xam naa après beneen yoon mooy dàq. Acca, may leen ko loxo mu daw waay, tàcc leen ko mu daw waay, ah.
Thank you.
That was nice. Okay, okay, all right, all right. So the next single guy, please reveal yourself.
Dénk naa leen.
All right. Xaaral ma ñëw taxaw nii.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Here, please. Kaay nii. Okay, okay. Oh, a reminder. A reminder that this is our last, last single guy. Our last. I dey remind you all, oh. This na last person, oh. Huh. Okay, so what's your name and age?
Fallou Touré.
Fallou Touré, no, ñaata at nga am?
Man 22 ans.
22 ans. Fallou, foo dëkk?
Man Sénégal.
Ah, Sénégalais nga?
Yes.
Oh my God. Oh my God.
Waay, ñun. Ëpp na di.
Ñun de dañuy toj rek.
Dañoo ñàkk kersa trop.
Si, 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 kersa bi, ah. Fallou, yow léegi, yow lan ngay liggéey?
Man marchand ambulant la.
Ambulant, marchand ambulant.
Marchand ambulant, yeah.
Ok.
Dóor rek.
Ok, léegi ban genre jigéen nga bëgg yow?
Man. Man, comme taille daal moom bu ma ci am baax na.
Taille boo am baax na.
Yeah.
Jigéen moom tàmmoo ci lu bëri yow.
Non.
Ok.
Maa ngi baax.
Ok. Léegi garaaw, léegi li ñuy def mooy am na ñu toj seen ballon, dañuy dem ñu laaj lan moo tax ñu toj seen ballon, du noonu?
Jeex na.
Ayca, yow gaareel.
Ñàkk nañ kersa trop.
Gaareel noonu ma wax ak gaay. Name and age, please.
Nafi Model, 21.
Why do you end up popping?
Because he's not my type.
He's not your type?
Yeah.
Just that?
Yeah.
That's it? Respectfully. Okay. Sorry. Man tamit xam naa bët ci gannaaw rek laay jaar. Name and age, please.
Zahra, 24.
Why do you end up popping?
He's not my type.
That's it?
Yeah.
Moom daal ne nekkoo guuwam daal.
Ok.
Nee na guu muy wër daal moom du yow.
Ok. Loolu am na.
Du yaa wax loolu?
Maa wax loolu.
Ah, waaw, man kay li nga wax rek laay ñaan.
Ah? Ma ne ko dawut ci yoota.
Dawul ci dara. Nee na daal doo guwam.
Bu xayee rek ñor.
Jeex na. Amul arrêt, amul arrêt, day zebare rek. Day daw rek.
Yeah.
Name and age, please.
Maam Jaara.
Why do you end up popping?
Bëgguma dara si moom.
Oh my God, nee na daal moom dara safu ko ci yow. Waaw, moom du ma wax loolu.
Ah, man de dara daf saf na ma ci moom.
Dara am na lu la saf ci moom?
Bëri na.
Lan ak lan, lan ak lan?
Noir bi.
Black skin bi moo la saf ci moom.
Yeah.
Nee na black bi, yow sa black bi daf ko neex.
Man de bëgguma.
Ah, bëgguloo.
Waaw.
Waaw, amul benn problème.
Moom est-ce que ñàkkul kersa wala nice?
Ah, muy cool.
Muy cool, ah?
Yeah.
Ok. D'accord. All right. So am na ñoo xamante ne ñoom téye nañ seen ballon. Dañ dem si ñoom ñu laaj la lan moo tax ñu téye seen ballon, du noonu? So, what's your name and age?
Amisha, I'm 23.
Amisha, why do you end up popping?
I don't mean to.
Okay, okay.
Okay.
Why do you end up popping?
Dama ko bëggoon a may chance, but he was like, he prefer dark skin. Si sa biir wax, it's like you come like yow da nga prefer dark skin and I am light skin.
Ok.
Yeah.
Nee na yow bi ngay wax kii da nga ne kii daal noir bi da laa saf.
Waaw.
Te moom xam nga nekkul noir.
Ah non, dëgg la.
Moom bu xees bi la.
Man li ma la wax ba ma ñëwee, dama ne la bi ma am baax na.
Waaw.
Waaw, moo tax maa ngi cool.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
No, da nga am choice. So you gonna choose one.
Moom mu ne moom bu mu am baax na, moom amul nekk fi di choose, moom nay, waaw, nay jigéen la.
Waaw.
Ok, so yow ñaata at nga am?
Man 22 ans.
Luy loolu?
22, 22 years.
22. Maa la mag, I'm sorry, I'm looking for 30s.
Mais loolu du ci dara. Yonent bi jabaram moo ko magoon.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ñaata years la ko magee woon?
Bëri na trop.
Bëri na.
Ñaata years nga ma magee?
Dëgg la, ñaar kese.
Jeex na.
2 at. Waaye ba tey.
Voilà.
Ku nekk sa choix.
Jeex na.
Yeah.
Nangul naa la, dama lay nangul.
Man kay góor yi fi ñëw tey seen at yi nga foog wàññiwuñ seen at yi, maa ngi way wax.
Den ko wàññi. Ñu fi ñëw den wàññi seen at.
Non, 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 du yow, du yow sax, du yow. Maa ngi moom ay kaan, maa ngi moom dañuy kaan yi rek.
Yaa wàññiwuloo, yaa.
Voilà.
Waaw, ñeneen ñi tamit ay 20, yow foogoon ne dañuy
Ay ponkal yooyu sa maas yi ñu naan ay 21, 19.
Waaw.
Xoolal ñun suñ tuuti waay yi di am 23.
Man am 17 oh. I beg. I'm 17 years, I beg. So what's your name and age?
I am Sally, I'm 26.
Why do you have your balloon unpopped?
I have few questions to ask.
Ok, nee na daa am lu mu la bëgg a laaj. Let's go.
What do you do for living?
Lan ngay liggéey nee na?
Man marchand ambulant la. Ci marché bi laa nekk.
No.
Bëgguloo loolu. Bëgguloo loolu, bëgguloo loolu, bëgguloo lu muy liggéey.
No.
Ok. Ok.
And then he's not having a favorite. He just
Nee na moom bu mu am baax na, loolu moo la disturb. He's choiceless.
Yes.
Loolu moo la disturb.
And the way he talk, I don't like it.
Mais nekkul ne ñun ñëppay am choice.
Dëgg la.
Voilà.
Voilà, dëgg la.
Jeex na.
Loolu dëgg la.
So,
So what?
I'm not in for him.
Okay. Here's your balloon. You can. Okay, respectfully. So you popped your balloon in.
No, I didn't. I don't do that. It was by mistake. Yeah, balloon bi moo tojal boppam.
You.
Balloon ba tojal boppam.
You are very sick.
Du loolu noonu, balloon bi la, du man.
Balloon bi moo toog rek mu ne, let me put myself.
Waa, balloon bi kay dafa mel ni daf ko bañ rek, waaye man jëmm bi bañuma ko.
Léegi su tojutoon, what you gonna do?
Ah, dama ko bëgg a laajte few questions.
You can still ask.
Ok. Léegi yow nga ne, comme lan nga dee def? What do you do for living?
Nee na marchand.
Marchand ambulant la.
Luy loolu noonu?
Marchand ambulant mooy ki nekk ci marché bi di dugg ci biir dëkk bi di jaay rek.
Di jaay.
Comme ñun yemuñ benn marché, ñun dañuy dem rek.
Jaay.
For example, tey mën nañoo xëy Serekunda, gannaaw ëllëg ñu xëy Banjul, gannaaw ëllëg. That's how they work.
Danga am xaalis?
Man, ah, maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi sant Yàlla.
Maa ngi sant Yàlla.
Mun nga may yor?
Man?
Lu ma joxoñ mun nga koy daga?
Loolu du problème.
Ah.
Waaw.
It's a yes.
Eh?
Yes.
It's a yes. Ah, aca, aca, aca. Aca, kon këfal dem, këfal dem, këf dem leen. Waaw, waaw, waaw. Déggal loolu, déggal loolu, nee na ko, nee na ko, nee na ko, nee na ko. Tey bu leen toog, bu leen toog, please, please, yes, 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 please.
Masha Allah. Masha Allah.
Man dama leen bëgg a xamal ne man maa fi des. Man rek maa fi des.
Ladies, what do we have to do? Carry.
Where are you taking me to? Where are you taking me to? So, guys, it was the first episode of Pop the Balloon. I hope you guys liked the video. And once again, dama leen bëgg a remind ne the video, the only sponsor video bi mu am Pop the Balloon bi mooy Multimedia, sorry, Fandema Multimedia Service. Ñoo ñëw jox ñu seen place bi nii, seen studio bi nii. Ñu ne ñu Tijaan, kaa leen ngeen shoot seen Pop the Balloon bi fii nii. Te xam nga, képp koo xamante ne bëgg nga shoot sa content su mel nii, wala nga nekk producer, nga bëgg a film, anything loo bëgg a, soo ñëwee fii mën nañ laa jox caméra, mën nañ laa jox lights, mën nañ laa jox studio. Ah, te seen studio bi gis ngeen nu mel, dafa over nice, seen decoration bi is very cool. This was the first episode of Pop the Balloon Gambian version, brought to you by Team Tijan Show. I hope you like the video. And guys, thank you very much, ladies, for coming. Maybe next time da ngeen am seen match, all right? Bye-bye. Okay.
Pop the balloon. You can pop the balloon.
Pop the balloon.
Pop the balloon. You can pop the balloon.
Soo buggee téyel yow, soo bëggut popal. Booy yi bëri, cëppe yi bëri, ku la neex ngay topal. Su bii baaxut fële baax rek, eni bunta fogal. Am nga vibe, mun a sanse, ku la neex yow téyal. Team Tidiane asi lu bees rek, Pop Balloon ñëwal essai. Ceeb bu sew la wala bu dija, ku la neex ngay peese. Hey, don't rush to pop, just keep it low key. Mun nga
Be your cupcake. Bul ko ragal, ñëwal dugga, bum la nangoo rëcca.